Gàncax gi, ci nit ñi, ci rab yi, création bi soog a ñëw, mu commencé di évoluer parce que boobu suuf amul. Donc suuf si Màkka la départ. Moo tax gis nga Màkka mooy centre du monde, mooy digg àddina bi.
Mooy digg bi.
Màkka ak le pôle nord, Màkka ak le pôle sud, boo ko diviser mu jox la le chiffre d'or, le nombre d'or. Màkka ba le pôle sud, je crois bien que 12 000 kilomètres la. Màkka ba le pôle nord, su ma juumul, 7 000 kilomètres et quelques la. Boo jëlee 12 000 yooyu divisé ko par 7 000 yi, daf lay jox 1,618, ce qui veut dire que c'est l'épicentre, c'est le centre de la planète, c'est le centre de la terre. Moo tax mu nekk umul xuraa. Foofu la Yàlla boccee suuf si, génne ko, déplier ko ci kaw océan yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp bu baax a baax. Incha Allah di leen wax ni cabinet bi ngeen bëggoon ñu ubbi ko, ubbi nañ ko. Boobu léegi dañ ci doon liggéey, bëgg rek incha Allah bu ñu si egsee mu nekk lu mucc ayib, loo xamante ni si Sénégalais yi dinañ ci mën a am satisfaction, mu leen di permettre ngeen mën a togg ak ñun, ñu waxtaan ci bépp domaine bu ngeen am problème bu ñu am.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum yéen ñiy topp le professeur Madiama Fall. Ñoo ko dégganoo, seen soppe, seen oustaz day tijji cabinet spécial boo xam ne pour yéen sénégalais la. Yéen ñi doon laajte tout le temps numéro Madiama Fall, numéro professeur ci commentaire yi, yéen ñi doon laajte pour bokk ci université Madiama Fall bi, ngeen xam ne dafa amoon ay place limitée, waaye bii pa seen professeur, seen soppe dafa tijji cabinet spécial boo xam ne pour yéen sénégalais yi la. Képp ko am problème mu àdduna wala domaine bu mu mënti doon, nga bëgg cee toog waxtaan ak le professeur, cabinet spécial bi pour loolu la. Képp ku bëgg a jël rendez-vous rek toog waxtaan ak le professeur, da ngay woote ci numéro bi 78 879 32 57. Incha Allahu rabbi, boo leen ci wootee rek dinañ leen tegtal, wax leen nan ngeen di def pour jël rendez-vous. Adresse cabinet bi nag mu ngi nekk après Brioche Dorée Ouest Foire, mais incha Allahu rabbi boo leen contacter numéro bi rek, lépp lu ci am rek dinañ leen ko leeral.
Yàlla juumul, alxuraan juumul, alxuraan li mu wax muy dëgg, te suuf si bul la.
Léegi noonu nan, léegi nag nan la mën a leere ci bopp kii déglu? Ndax Yàlla mu ni wal arda madatnaaha.
Waaw. Wallaahi.
Madatnaaha mooy lu tàlli. Wa alxaynaa fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahijin. Sadaqa allahu alazim.
Ya newul wal kawnu maddatnaaha, wal arda wax.
Déedéet. D'accord.
Dégg nga?
Kon maa ngi lay dégg. Est-ce que
Da ngaa déplier.
D'accord.
Wal arda maddatnaaha mooy ñu déplier, firiwul mu tàlli mais déplier. Xamul tax? Ndax suuf si ci dépliation la sosoo. Xam nga li ñuy wax la Pangée. D'ailleurs gis naa ñu ciy wax la Pangée d'Alfred Wegener, naan ci toofaanu Noox la suuf si commencé woon séparé wu Amérique ak Afrique, ku ne jaar fee. Déedéet, na ndox mi la. Non, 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 loolu Noox yàggul. Noox 10 000 ans la, 9 000 ans, 9 10 8 000 ans la. Noox ak léegi 8 000 ans la. Alors que la Pangée mi ngi existé il y a 315 310 millions d'années.
Su yàgg na.
À 180 millions d'années bi mu séparation bi amee ak léegi daté na 180 millions d'années. Boobu ki waxi aadama kenn waxugu ko, kenn xamul lan mooy aadama. Boobu suuf si mi ngi fi leneen di ci dund. Mais nan la démarré? Suuf si Màkka la démarré.
Makkatal Mukarram.
Màkkatul fi nga boo gisee mu nekk umul xira. Du parce que rek fa la Kaaba gi nekk, fa la jullit yi jublu.
Kon umul xuraa bi.
Umul xuraa boobu mu nekk. Firiwul ni parce que mooy jubluwaay jullit yi, loolu taxul de. Déedéet, nekkul ni parce que sunu ñun ñëpp fa lañ bëgg, ñun ñëpp suñu xol fa la jublu. Déedéet. Li tax ñu ne umul xuraa parce que foofu la àddina bi déparé.
Kon Yàlla bi muy sos àdduna, foofu la suuf si déparé.
Moo fa déparé, fa ànd fa génne fa, fa la génne dans les océans, ànd ak kaaba ak urus ga.
Waaw.
Kaaba or ga fi nekkoon avant Adama.
D'accord.
Loolu bis bu ñëwee ci Adama dañ ko gën a détaillé.
Leeral.
Suuf si dafa mel ni benn boule de l'eau. Xam nga doon naa la fa keroog ne dafa doon nekk planète boule de neige. Loolu noonu la ko scientifique yi tuddee. Planète boule de neige, maanaam àddina bi yëpp day nekk ndox, ndox mi yëpp gelé. Nga xam ne suuf amul fenn. Suuf si noonu la commencé di génn, di toggoo ci biir suuf. Di remonté wu île yi, noonu la créé wu île. Île yi ngay gis. Xam nga da ngay gis si digg géej gi benn île. Île bi nu mu fa ñëwee dafa, mais boo ñëwee ci kaw île bi da ngay gis si île bi mel lu tàlli.
Mel lu tàlli, waaw.
Mais luy def nii la di génn par ndànk, di lemar ci ko, di lemar ci ko, di lemar ci ko, di lemar ci ko, di lemar ci ko ba nekk suuf.
Ba nekk foofa.
Moo tax Yàlla ni wa izal ardu muddat wal arda maddatnaha.
Ah, Wal arda madatnaha.
Waaw, Wal arda maddatnaaha. Ñu lemmar ci ko, ñu boqee ko. Mi ngi mel ni may jël toujours exemple ci nu ci exemple cin luy bax. Cin buy bax nii, laax bi di bax tëf tëf. Booy seetlu da ngay gis day def ay cercle rond, di yaatu, di yaatu. Imagine toi que ni nag lépp ndox la. Nga gis nag muy bax noonu di génn, loolu nag di def nii, di lalu nii ci kaw ndox mi. Di dem dem. Donc dañ ko tàllal. Firiwul tàlli ñareet mel ni plate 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 ak tàllal bokkul. Di nga tàllal mbir te platu.
Wax nga dëgg.
Suuf si dafa tàlli, dañ koo tàllal, dañ ko déplier. Lemmar ci basang gi, tàllalal suuf si.
Dëgg la.
Mu tàllal ko ci kaw bulle bi, mu tàllal ko ci kaw kawnu bi, mu tàllal ko ci kaw planète bi. Walarda.
Wal arda madatnaha.
Madatnaha. Donc noonu la Yàlla déplier suuf si. Ñuy génne noonu nag ci la indiwaale montagne yi, ñu samp fixé ko. Après mu ci la soog a defaree li nga xamante ni si mooy couple de espèces yi ci def yëpp, ay góor ak jigéen, ci gàncax gi, ci nit ñi, ci rab yi. Création bi soog a ñëw, mu commencé di évoluer parce que boobu suuf amul. Donc suuf si Màkka la départ. Moo tax gis nga Màkka mooy centre du monde, mooy digg àddina bi.
Mooy digg bi.
Màkka ak le pôle nord, Màkka ak le pôle sud, boo ko diviser mu jox la le chiffre d'or, le nombre d'or. Màkka ba le pôle sud, je crois bien que 12 000 kilomètres la. Màkka ba le pôle nord, su ma juumul, 7 000 kilomètres et quelques la. Boo jëlee 12 000 yooyu diviser ko par 7 000 yi, daf lay jox 1,618, ce qui veut dire que c'est l'épicentre, c'est le centre de la planète, c'est le centre de la terre. Moo tax mu nekk umul xuraa. Foofu la Yàlla boccee suuf si, génne ko, déplier ko ci kaw océan yi.
Tàllal ko nag.
Tàllal ko, muy yaawee ko ci kaw bulle bi. Moo tax ma ne néewul wal kawnu maddatnaaha, waaye wal arda maddatnaaha.
Madatnaha.
Waaye wal kawnu nag après dina ko lemar ci.
Ah, kaw ni bi ci moom.
Waaw, wa isal ardu muddat.
Muddat.
Gis nga baat boobu la ñëw. Xam nga kon dafay mel ni suuf si tàlliwul. Li tax mu waxaat la loolu, wa isal ardu bii mu wax, pourtant mu utiliser waat taal ba.
Parce que dafa ni wal arda madatnaha.
Waaw.
Ba fay mu ni muddat.
Wa isal ardu muddat. Waal loolu ñëwagul. Xam nga egg gu si.
Ñëwagul.
Wa isa shamsu kuwirat. Wa isa
Mais loolu kon loolu après la.
Waaw, après la. Wa isal bii maanaam dafay casser bloc bi, globe terrestre bi. Bu ñu demee ba àdduna tukki, Yàlla da koy xar, ubbi ko, vider noyau bi. Mi ngi mel ni nen bi nga toj ko, tijji ko, génnee liquide bi jaune bi. Wa isal ardu muddat wa alqat ma fiha wa taqalat wa azinat li rabbiha wa uqat.
Wallahi wallahi.
Wa alqat ma fiha wa taqalat, mu goqi goqi, parce que dafa benn boule la bu am noyau ci biir, am benn liquide bu ci nekk, am benn jaune d'œuf bu ci nekk. Comme jaune d'œuf, xam nga nen jaune bi dafa nekk ci biir nen jaune bi, am na benn ndox bu ko ëmb.
Ndox mu ko wër.
Noonu la mel fii nag. Magma bi mooy ndox boobu. Jaune d'œuf mooy boule de fer nickel boobu. Yàlla mu ne danaa xar suuf si, goqi yooyu, génnee ko ci, teg ko na le.
Génne nag ci pënd bu weex boobu.
Pënd bu weex bi ma génne ko. Wa isal ardu muddat wa alxat ma fiha wa taqalat wa azinat li rabbiha wa uqat.
Allahu akbar.
Donc noonu lay def après planète bi yëlëb suuf si mu weex tàll, set wicc.
Jalla wa ala.
Yàlla teg ko fa mu fa war a teg, mu nekk fa, continuer di sàbbal Yàlla. La terre elle-même ab jaam la. Bu lépp jeexee, moom it mission dafay jeex, bu Yàlla teg ko ci barab bu neex mu nekk fa, parce que ñun dañuy yóbbu si ardu Zimzim.
Foofu sax laa jëm si woon, ardu zimzim boobu sax nag fa laa jëm, parce que am na ku ma woo barki démb di ma wax ni ma ardu zimzim, ardu zimzim la bëgg a xam lan mooy ardu zimzim.
Xam nga Yàlla dafa wax ni yawma tubaddalul ardu xayril ardi wa samawaati. Ban suuf la koy changé?
Kon mooy zimzim.
Mooy zimzim. Xam nga univers bi Yàlla dafa ko war a détruire, wax naa ko. Univers bi ñu nekk, waxuma la suuf si kese, jant bi, mais biddéew bi yeeg jant yeeg tout, Yàlla daf koy détruire ba mu nekk néant absolu. Loolu bis bu ñu dekkee lay am. Bis bu ñu dekkee ba taxaw, ñun ñëpp dañuy déverser ci beneen planète bi ñuy wax ardu zimzim.
Ci la loolu di am.
Yawma tubaddalul ardu xayril ardi. Ñu ne ko ak Yàlla ca lay mu di déedéet, ak wa samawaati, même asamaan yi dama ko fiy éliminer, teg yóbbu leen ci beneen espace. Wa barazo lillahi waahidil qahar.
Allahu akbar.
Mu boobaa ngay gis nag ñëpp ñu taxaw ci planète boobu. Nga gis Yàlla commencé nag le big rip, commencé décomposer l'univers. Atomes yi, molécules yi cassé, toj tel, mu nekk ay gaz, nekk ay atomes, mu toj atomes yi, mu libéré protons yi, Ak électrons yi, mu toj protons yi, mu libéré quark yi, mu toj quark yi, mu génnee des cordelette boobu moo nga xam ne mooy ruuxu matière bi. Muy benn leer bu tukkee ci Yàlla boo xam ne moo tax la matière existe. Moo tax Yàlla fu présence am nekkul loola du nekk.
Jalla.
Gis nga leer googu lu ñuy wax loolu scientifique une petite cordelette vibratoire. Nga xam ne moo nekk ci noyau quark yi. Moom moo tax la matière existe, mooy l'âme de la matière, mooy ruuxu matière bi.
Allahu akbar.
Yàlla présence su Yàlla la, moo tax ma ne Yàlla mi ngi présenté wu dans l'infiniment petit, manifesté wu dans l'infiniment grand.
Ndeysaan.
Xam nga Yàlla loolu la wax, laqad xalaqna al insana min salsalin min amalin mashnun. Min amalin mashnun. Al mashnun mooy ban bu nëb, wal muntiin. Moo tax Yàlla ban bu nëb la defaree aadama. Mu am ay bactéries, am ay microbe. Moo tax nit ay microbe la ak ay bactéries. Parce que ban bi ay microbe ak ay bactéries ñoo ko composé. Ay germe la. Germe yooyu la Yàlla tabaxee jëmm ji. Moo tax nit di am xet. Parce que ban moo tax nit di am xet parce que ban bu nëpp lañ ko defaree.
Moo tax nit am xet.
Al mashnun huwal muntin. Moo ko jël tabax ko jox ko forme bi mu ko for. Parce que dafa seet dañuy damaa jël ruux bi gën a sell muy li tukkee ci ruuxu Seydina Muhammad, jóge ci man Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne waaye dama koy jox jëmm ji gën a suufee muy ban bu nëb. Loolu mooy wala xad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin.
Asfala saafiliin.
Gis nga loolu firiwul mooy nekku ni am na nit ñu yëkkati ko ba si yàgg ñu mujj wàcc bu suufee, déedéet. Ñëpp la insaan yëpp la Yàlla wax.
Ah, firiwul loolu.
Insaan yëpp ñëpp ñun ñëpp loolu daf ñoo dal. Mooy dañ laa bind nga nekk malaaka am ruux, sama sa ruux gën a foor ruuxu malaaka. Yow nit Yàlla ni loolu dama lay utal jëmm ju waaye di def ko ci biir ruux googu.
Summa radadnaahu asfala saafiliin.
Summa radadnaahu asfala saafiliin
Asfala saafiliin. Nga dem ba gën a suufe suufe.
mooy jële suufee banque ban bi mooy déchet, mooy dernière des déchets. Mbalit ma nga seggaat la ca gën mbalitu mbalit ma nga génnee ko muy ban, mu dugal ci ruux bi gën a sell. Moo tax Yàlla bu amee alal bu ko doon denc du ko denc ci ay coffre, ci poubelle mbalit la koy teg. Nit ñi ko romb kenn du ko foog, moom du ko denc ay coffre.
Ah, wax nga dëgg de.
Yow bu amee alal da ngay ubbi sa waxandi, ubbi sa armoire dugal tëj.
Maa ne ko
Yàlla moom day dem ba ca mbalit ma rek mu lëmas ko fenn rek sànni ko.
fa la koy fa bàyyi ko fa, doo ko fa foog, doo ko fa foog.
Xam nañ koy romb rek kenn du ko xool, kenn du ko foog.
Wallahi.
Moo tax mu jël ruux bu sell boobu utal ko jëmm ban bu nëb bii. Moo tax mu ne Aadama nag maa la bind, inna xalaqnaakum summa sawarnaakum summa xulnaa lil malaa'ikati usjudu fa sujudu ilaa aadama lam yakun mina saajidin ilaa iblisa. Sujjoot leen ñu ñoom ñëpp ñu sujjoot mu lànk iblis. Yàlla laaj ko ni ko moom iblis ni ko yow waay waay iblis maa manaaka ala tasjuda is amartuka, ana lan moo dox sa diggante nga sujjoot yow iblis bi ma la ko sante? Mu ni ko xaala, mu ni ko ana xayrun minhum ndax xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin, ndax man yaa ngi ma bind ci maa ko gën man iblis, ndax man yaa ngi ma bind ci safara moom nga bind ko ci ndox. Yàlla ni ko fahbit minha fa maa yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj, fahbit wàccal minha ci bi bërëb escalier bi nga toogoon. Xam nga dafa am ñaari faxruj ñaari fahbit, génnal wàccal bokkul.
Génnal
Wàccal gu njëkk gi mooy wàccal ci trône bi, grade bi nga amoon dindi nañ ko,
dégradé nañ
dégradé nañ la. Faxruj bi mooy génnal ci rang yi bokkutoo ci. Léegi nag fahbit boobu mu wax ci bi ñu nekkee aljanna di génn aljanna mooy génn leen aljanna boobu bokkul, ñaari génn leen yooyu mu lay wax bokkul. Yàlla ne ko kon nag génnal fii, kenn du fi màgg màggalu, kenn du fi rëy rëy. Ci la Iblis wanee ginnaaw. Yàlla ni Aadama tuggal aljana yaag sa soxna. Xam nga maa ngi lay wax keroog ni la bi Jibril di defar bi ñu roofee ruux gi ci Aadama, ruux gi wàcc mu xippi, nopp ya fattar ñu ko, bakkan ba tisli, gémmiñ ga sant Yàlla, alhamdu lillahi rabbil alamin.
ruux gi ci bëti mu xippi. Alhamdulillah.
Ci lañ jotoon a yem. Malaaka yëpp sar xolle, waaw lii moom gii sant gu rëy te matale, ñun musuñu koo dégg. Yàllaa ko jàngal Aadama. Moo tax Yàlla ne man Yàlla maa xamal Aadama
Al asmaa kulla wa allama aadama wa allama aadama asmaa kulla.
lépp lu mën a doon. Mbir yi moo ko xamal xeetu sant Yàlla boobu. Aadama fa jàngiwul fenn, demagul fenn. Yàlla def na ci biir ruuxam xam-xam yépp. Moo tax ci biir ruuxu doomu Aadama xam-xam yépp ma nga fa, yépp yaa ci mënut a jot, mais information bi ma nga fa. Aadama ni alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ne ah kii de noppal nañu ci liñ daan sant Yàlla ci façon bu nekk. Sant Yàlla ci lii, sant ko ci gerte ga, sant ko ci diwlin ja, sant ko ci sama fas wi ma may, sant ko sama doom yi ma may, sant ko ci mu ne déedéet, mboolem cant yépp ñeel na Yàlla mu mat sëkk.
Wax ji jeex nga noppalu.
Wallaay.
Ci la malaaka yi xamee loolu nag, commencé di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di sàbbak Yàlla, di sàbbal Yàlla ci sant, ci ay action ak ay mouvement.
Te sax yow da nga wax bii passé ni façon santin bii malaaka yi mosuñu ko xam.
Xamuñu ko woon.
Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin.
Xamuñu ko woon.
Ci aadama lañ ko njëkk a dégg.
Ci aadama lañ ko Xamuñu woon turu Yàlla yi, xamuñu woon sant Yàlla yi naka la.
xamuñu fu mu jóge.
Yàlla dafa leen a bind, xamal leen tuuti ci boppam, ñu xam ne Yàllaa ngi fi rek.
Ndeysaan.
Ñu koy woowee huwa. Waa ji am na waaju ne fii de, waa ji. Xam nga bu amoon genn gan mu ñëw te kenn xamul.
Nan mooma mooma.
Moom la de, mi ngi ne mooma waajaa. Mooy waa ji fi ñu waa ji, jenn waay daal moo fi ñëw cëpp rek, ñëw génnee xaalis maye fii, jël yëkkati. Gars yi naan waa ji daal moom saa waay, kenn xamul waa ji nu mu tudd. Kenn xamul waa ji fu mu dëkk. Mais xam ne waa ji daal moo fiy def teraanga yi.
Ndeysaan.
Noonu lañ xam. Xam nañu waajee ñu may alal, waa ji moo ñu tabaxal suñu kër yi, waa ji moo ñu jëndal ay oto, waa ji moo ñuy dimbali ci lu bare bare. Gars yi nag waa ji moom fu mu jógee, waa ji moom, waa ji rek lañ koy woowee, huwa rek lañ doon wax bopp, huwa huwa huwa. Yàlla dikk ni leen, waxal leen, xamal leen ni leen xul, wax leen ni leen Huwa moomu ñuy wax Allahu la tudd de.
huwa Allah. Waaw waaw.
Gars yi ne ah, léegi waa ji présenté na boppam. Waaye ba léegi tamit waa ji xam na ni tur wi ne ci moom ëpp na seeni nopp doom ci waxin. Attanuñ ko. Mu ne naa leen jox benn tur rek boo xam ne dañ ko am, mooy man maay ki gën a kawe. Xam nga loo gis dafa am nom scientifique, tubaab nom scientifique la koy tuddee. Yow sa tur du Njaga Sàmb. Neneen nga tudd. Boo demee ci rawxaan ya, avant ñu lay tudd, bi ngay juddoo nekk liir, ñoom am na benn tur bu ñu la jox. Am na benn tur bu la malaayka Bu bokkut ak njaga bi.
bu bokkut ak njaga bi.
Ñoom xamaguñu tur bi ñu lay tuddee, xamaguñ ko ñoom. Mais am na benn tur boo xam ne turu code la, chiffre la. Tur boobu ay chiffre la. Mi ngi mel ni tubaab bi ni la galaxie bi ñuy wax Andromède. Ñoom ñoo ko tuddee Andromède. Mais nom scientifique mooy M31, noonu la tudd. M31, mais ñu koy woowee Andromède. Donc Andromède mooy tur wi ñu ko jox njaga gi, waaye M31 mooy vrai nom scientifique am. Nit tamit noonu la mel. Ba mu juddoo rek, ruux bi juddu, ruux bi xam nañ ko ñoom, xam nañu ruux bi fu mu cosaanoo, xam nañ fan la jaar, ñen ñoo ko war na bu mu egsi, identifié nañ ko, am na benn code bu ci nekk muy nom scientifique am. Léegi nag ñuy xaar waa àddina ñoom naka lañ koy tuddee. Moo tax bu ñuy tudd nit, malaaka yi dañuy taxaw di xaar pour yóbbu tur yi, ñu joindre ko ci, comme ni ngay boole ñaari dossier, jël épingle bi ni ko kacc, piqué ko, mu bokk benn, ñu xam ni dossier bi mi ngi nii. Waa ji njaga moom mu diw mooy njaga. Numéro 237 moom mooy Mooy Njaga Sàmb.
Mooy numéro.
Maanaam 237 mooy Njaga Sàmb.
Mooy Njaga Sàmb.
Sa nom scientifique 237 la, mais sa tur Njaga Sàmb la. Moo tax bi nga demee di uti ay yenn kayit yu bare bare, da gis ñuy épinglé benn dossier boo xam ne sa benn numéro def ci nekk, boo xam ne sa numéro d'identification la.
D'accord.
Ak nag sa tur.